Bala noo tàmbali nu laabirante ci tuuti loo xam ne sàmm ko moo gën ci nun. Mooy bu ñu sëlmalee jullit jumaa gi ak sax jeneen jàkka bu ñu fa sëlmalee, ku bëgg a siyaare mbokkum jullitam, mbokkum taalibeem, day bàyyi ba mu noppi ba jóg bay dem. Su fekkee ne su ko siyaaree ci yooyu jamono du ko gàllankoor ci genn wet, kon loolu baax na. Gannaaw bu ñuy sëlmalee nag, képp koo xam ne fa mu toogoon jógagut, la mu doon def àggagut, la gën rek mooy ñu bàyyi ko mu def la mu doon def ba àggale ko, ndax da ci am ñu seeni làmmiñ yeex nga xam ne mën nañoo toog diir bu yàgg door a àggale lañu doon wax. Boo leen teelee nuyu nag, saafanteeg ñoom nag, lañu doon wax day daal di dagg. Te xeeti sikkar yi nga xam moom la ñuy sësale ci bu ñu sëlmalee, lañ ci digle mooy mu sës ci bi nga sëlmalee. Bu fekkee sësalewoo ko ci gannaaw ba boo ko defee itam du tax nag mu amee ngëneelul boo ko ci sësale woon. Baat yooyu baati laabire la nga xam ne bu ñu sëlmaletee jumaa ji rek, ku gis kilifa gum bëgg a siyaare mbaa mbokkum taalibe mu bëgg a siyaare te fekk mu noppi ba jóg bay dem, moom mën naa siyaarenteeg moom sàkku ca tuyaaba. Képp koo xam ne nag fa mu toogoon jógagut, ñu dimbali ko rek bàyyi ko mu àggale lam doon def. Yéene yi rek doy na sëkk-sëkk, te Yàlla xam na yéene yi, te kenn ku ne dana la fay sa yéene. Bismillah. Baat yi ci topp nag tàmbalee fardun jabbaarun shakurun wéy, ay baat la yoo xam ne mel na ne baat yu barkeel la, danga ko di gis ci téere yi lasraar yi lu bare bare. Mën na am nag sëriñ bi da ko bindoon nii teg ci ihdina siraatal mustaqim salaamun ala nuuhin fil alamin inna kadhalika najzil muhsinin. Xëy na mën na am ñu mu wax lay njariñ la, ñu andi ko fii rek nii, waaye taxul nag ñu wax ci luñ cay jariñoo mbaa luñ cay jàpp ak luñ cay bàyyi. Wa min kalaamihi bokk na ci ay waxam aydan alqalbu xol ba in taraka ndéem bàyyi na atafakkura xalaat fil axraadi ci xememteef ya alfasidati aji yàqu, jarrahoo kon mu ñoddi ko ila xalaawati tafakkuri jëm ci neexitu xalaat fi tawxiidi ci wéetal Yàlla. Wal lisaanu làmmiñ wa in saama ndeem woor na, maanaam ndeem fegu na, anil fudooli walis caaxaan, anil fudooli jarrahoo kon fegu googee ñoddi ko ila xalaawati dikrillah jëm ci neexitu tudd Yàlla, wa qawlil xayri ak wax aw yiw, wa xalaawatil amri ak neexitu digle bil ma'rufi ci njekk muy lu baax, wa nahi ak tere anil munkari walis lépp lu bon. Wal jawaarixu cër ya in tarakat ndem bàyyi nañu at tawajjuha jublu ilal xaflati jëm ci càggante fil mubaaxaati ca yañu daganal, jarraha kon loolee ñoddi leen Ilaa xalaawatil waajibi jëm ci neexitu def waajib muy aji war, wal mandoobi ak lañu sopp, wal xaksu waaye nag safaan ba bil xaksi nekk na ci safaan ba. Mu ne sa xol soo dul nangu muy xalaat ci mbir yu ñàkk solo yi, rawante na xeeti bëgg-bëgg yi nga xam ne du dara da lay yàqal rek. Boo fexee ba doo xalaat ci yooyu, da ngay daal di gis sa xol mu jëm ci xalaat mbirum boroomam, xalaat ci wéetal boroomam te am ci aw neexit lool. Làmmiñ it noonu la, boo ko dee téye ci waxi caaxaan da nga daal di gis tudd Yàlla neex ci yow lool, wax aw yiw neex ci yow lool, digle lu baax aaye lu bon daal di neex ci yow lool. Fekk na la nga téye làmmiñ wa bañ a dugg ci caaxaan rek moo la ko may. Yee des ci cër yi itam nee na boo leen dee sàmm ba doone rek nangam dagan na ci man sañ naa ko, daldi jekki-jekki def ko, bala nga koo def rek ànd ca ak yéene ju sell ju ko soppi ak jaamu Yàlla, nekki bala ngaa lekk ak bala ngaa naan, bala ngaa jóg di dem, bala ngaa xool lu nekk rek nga am ci yéene yi ak jaamu Yàlla. Loolu day tax waajib ak mandóob neex ci yow lool ba doo leen bëgg a bàyyeeti. Waajib ak mandóob nag defe naa tudd naa ko lu bare bari. Alwaajib mooy li Yàlla waral ci yow nga def ko, almandóob mooy la nga xam ne da koo soppate waralu ko ci yow. Dañuy bañ nga jekki-jekki rek ne nangam dagan na daal di song rek def ko te amoo ca yéene. Da nga ci yéene yéene joo xam ne moo koy wëlbati mu di ak jaamu Yàlla. Mu ne nag nii ma ko waxee kat safaan ba it safaan ba la, mooy wal xaksu bil xaksi. La mu njëkk a wax ne boo dee aaye sa xol xalaat ci mbir yi amul njariñ, dala yóbbu ci xalaat ci mbirum Yàlla ak tawxiid ak lu am solo. Mu ne kat safaan ba noonu la, boo dee bàyyi sa xol muy xalaat ci mbir yi ñàkk solo yi, loola dong la xol bay xam. Xol ba du amati bànneexu xalaat ci mbirum boroomam mbaa dara lu am njariñ. Làmmiñ wi itam boo ko sàmmut bàyyi ko mu dugg ci caaxaan yi rek, doo am bànneexu tudd Yàlla ak waxu yiw ak leneen la am njariñ. Cër it noonu lañu, boo leen dee bàyyi rek ñu tañaxu ci yu dagan yi te doo ci jiital yéene ju sell, doo am neexitu def waajib ak man dóob. Tambiihun li ak yeete la, sababu ma sababus la nga xam ne waqaxa xewoon na fii yawmil xamiisi ci bisu alxames, fii dil qi'dati ci weeru diggu tabaski, xaama al sashin ci atum alsas muy atum 1331. Xuruju sheytaani mooy génnu sheytaane arrajimi kadi ko ñu jam, ila xayri xaqaidi kaatibi haadihi lxoroofi jëm ci ludul pas-pasi aji bind ji lay araf, wa aqwaalihi ak ay waxam, wa afxaalihi ak ay jëfam, wa axlaaqihi ak ay jikkoom. Yaa isan mbir mu muy aji naagu min xu ci moom, wa min kulli ma ak ci lépp loo xam ne ixtiira tànneef na ko lëxoo ñeel ko. Li ànnal kaatiba ngir naka aji bind ji faraxa noppi na minal muhaahadati ci wëlërente wa, wal mujaahadati ak jihaad ga, wal mukaabadati ak jànkoonte ga. Waxtiira te tànneef lëxoo ñeel ko al istixaalu soxlawoo bi zikri ci tudd Yàlla, wa shukri ak sant Yàlla, bil qur'aani ci alqur'aan, wal xadiis ak hadis, wal furuuxi ak bànqaas ya, al mutafarrihati aji bànqaasoo minhuma ci ñoom ñaar.
Wa xafalate mu sàggan fii laylatul xamis ci guddi alxames googee xan waaxid wëlis kenn minal muxtaaraati ca ya ñu tànnal lëxoo ñeel ko littihaamihi ngir ak tuumaalam wa suu'i zannihi ak ñaawuk njortam bi nafsihi ci boppam. Wa nabbahahu te yee ko allahu Yàlla tabaraka wa taala fii tilkal laylati ca googee guddi al mubaarakati ga di kuñ barkeel laxoo ñeel ko fiihaa ca moom xalaa axzima ci jàpp la nga xam ne ixtiira tànneef na ko laxoo ñeel ko wa nabzima ak wàcc la nga xam ne lam yuxtar tànneefu ko laxoo ñeel ko. Fan tabaxa te mu yeewu mina naw mi bàyyi ko ca nelaw ya mutaxayiran mbir muy aji gëlëm li qurbi xuruujil waqti ngir jege génnuk waxtu wa. Wasallaate mu julli qabla xuruujihi ci njëkk génnam nga. Wa xayarathu te gëlëmal ko al jalaalatu màgg ga al munabbihatu gay aji yee. Fa nasiya te mu fàtte xiina isin ci waxtu woowee xayral jalili kudul aji màgg ja ëllësi ja nga xam ne radda delloo na ilayhi jëm ci moom maa lépp loo xam ne kaada xawoon na yatrukuhu di ko bàyyi li suu'i zannihi ngir ñaawuk njortam bi nafsihi ci boppam nde laa bi rabbihi du ci boroomam subhanahu sorelal naa ko lépp leerul ci moom tabaraka wa taala wala bi wasilatihi du caagéenu ci jotliku kaayam maanaam wéeru kaayam ila rabbihi jëm ci boroomam xazza tedd na wa jàllate mu màgg wala bi xalilihi du caageenu ci xaritam ba wa xabibihi ak soppeem ba wa tabibihi ak doktooram ba te mooy alkitaabi téereb alquran alxasiisi bi aji tedd ëllësi bi nga xam ne laa yatiihi du ko dikkal albaatilu neen min bayni yadayhi ci diggante yaari loxoom wala min xalfihi du caageenu ci gannaawam. Wataaba te mu tuub ilayhi jëm ci Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxaalaate mu kawe bi xabooli ma ci nangu la nga xam ne raddaxoo delloo na ko ilayhi jëm ci moom tawbatan tuub nasooxan guddi ab sellaakoon. Wallahu ala ma naqulu wakiil. Sëriñ bi ne lii da ci yeete ci lu xewoon digganteem ak boroomam guddi alxames ci weeru diggu tabaski, waaye taxul nag mu wax bisu alxames ba nu mu toll ci weer wa. At ma di atum 1331. Kon at ma mu demee njaareem ma ca topp la woon. Kon ne sama boroom dama xamaloon ne ma lépp loo gàddu woon rek def nga ko ba mu mat, sa jihaad mat na, te it sa digganteeg seytaane jeex na tàkk-tàkk, lu yàgg-yàgg seytaane du amati mukk aw yoon ci lu aju ci sa pas-pas mbaa say wax mbaa say jëf mbaa say jikko. Li ma la tànnal léegi nag mooy nga sax ci tudd ma ak sant ma te di ko defee alxuraan ak hadiis ak yi bàngaasoo ci ñoom ñaar. Mu ne nag guddi alxames googu daa am lenn lu ma bàyyi ci yii ma Yàlla tànnaloon, te kat dara taxut lu may bëgg a tuumaal sama bakkan ak bëgg a ñaaw njortu ci sama bakkan rek bañ koo wóolu, nde sax sama njort moom rafet na lool ci sama boroom ak yonenteem bi sama jëwriñ ak alxuraan ji nga xam ne Yàllaa ko def muy sama xarit di sama soppe di sama docteur bi may faj. Yàlla nag ci guddi googu mu di ma yee di ma xamal ne ma bul ñaaw njortu ci sa bopp, Ba bàyyi leema la tànnaloon. Mu ne yee gi ma Yàlla yee nag ca guddi googee ak ni Yàlla màgge màggaayam googee moo ma gëlëmal ba daanaka waxtu julli suba wi demoon na bay bëgg a jeex te ñëwuma julli si ci jàkka ji. Waaye nag ci baaxu Yàlla ñëw naa ba julli ba noppi waxtu wi door a jeex. Mu ne nag delluwaat naa ci Yàlla kat di ko tuubal ci loolee mu ma tànnaloon, ma ñaawoon njortu ci saa bopp ak tuumaal saa bakkan ba tax ma bàyyi woon ko. Kon tuubal naa Yàlla tuub gu sell, delluwaat jëlaat loolee te di ko ca sant. Mu daaneele wallahu ala ma naqulu wakiil. Wa min kalaamihi bokk na ci ay waxam radiyallahu anhu, man alima ku xam ne anna Allaha naka Yàlla maxaxoo ànd naag moom, wam tasala te mu topp amraxoo ndigalam, ataahu dikkal ko ikraamuhoo teralam nga. Wa man xalima ku xam ne annahoo naka moom maxaxoo ànd naag moom, wajjitana ba te mu moytu nahyuhoo tereem nga, ataahu kon dikkal ko in jaauhoo musalam nga. Wa huwa moom Yàlla maxakum ànd naag yéen bil amri ci digle wa nahyi ak tere. Fokkoonoo kon nag nekk leen maxaxoo ànd ak moom bil imtisaali ci ak topp ndigal wal ijtinaa bi akuk moytu tere. Ndax man kaana ku nekk maxaxoo ànd ak moom bimtisaali amrihi ci topp ndigalam, kaana kon mu nekk maxaxoo ànd ak moom bil ikraami ci ak teral. Wa man kaana ku nekk maaxoo ànd ak moom bi ijtinaa bi nahyihi ci moytu tereem nga, kaana mu nekk maaxoo ànd ak moom bil injaay ca musal ga. Alquran ne wa anjaynaa te nu musal allazina ña nga xam ne amanoo gëmoon nañu wa kaanoo te ñu nekkoon yattaqoona di ragal Yàlla. Inna Allaha naka Yàlla maha allazina ànd naag ña nga xam ne ittaqaw ragal nañ ko, wallazina ak ña nga xam ne hum ñoom muhsinoona way rafetal lañu. Sëñ bi nee na woon ku xam ne Yàllaa ngi ànd ak yow nga taxaw temm ci jëfe lam la digal, daldi gis teraangaam mu teral la. Ku xam ne it Yàllaa ngi ànd ak moom di ko teg bët saa yu ne, tax nag muy moytu la Yàlla tere, Yàlla daldi koy may ak mucc, musal ko. Mu ne seen boroom de mi ngi ànd ak yéen ci kaw di leen digal di leen aaye, ndax moom moo sañ a digle moo sañ a aaye. Kon nag nekk leen ak moom, ànd leen ak moom ci taqoo jëfe la mu digle bàyyi la mu tere. Képp ku ànd Yàlla ci saxoo topp ndigalam, mu ànd yow ci saxoo laa teral. Ku ànd Yàlla ci saxoo moytu la mu tere, mu ànd yow ci saxoo laa musal. Sunu boroom lu bari ci alquran gannaaw bu waxee la mu def ñu weddi woon ak ay moy, da cay teg wax nag la mu defal ña nga xam ne ñoo gëmoon tey topp. Loolu nag mooy musal leen, dimbale leen. Wa min kalaamihi aydan az-zarfu zaraf zarfaani ñaari zaraf la, zarfu zamanin zarafi jamono, wa zarfu makaanin ak sarafi béréb. Boo koy firi dëgg-dëgg nga ne ak zarfu ndab Zarfaani yaari ndab la, zarfu zamanin ndabul jamono, wa zarfu makaanin ak ndabul béréb. Fa laylu guddi ga, wan nahaaru ak bëccëg ga, huma ñoom ñaar zarfa zamaani ñooy yaari ndabi jamono. Fal jannatu àjjana, wan naaru ak sawara, naxoodu dana nu muslu billahi ci Yàlla, mina naari ci sawara, wa min mujibaati duxooli ak ci way waral a tàbbi, maanaam yee sabab tàbbi fiihaa ca sawara, huma ñoom ñaar zarfal makaani ñooy ñaari ndabi béréb. Fa kulluma lépp loo xam ne add xaltaxoo tàbbal nga ko, mooy def nga ko rek fi leeli ci guddi, aw fi nahaari wala ci bëccëg, minal xayri ci aw yiw, yasubbaanihi danañu ko sotti laka ñeel la fil jannati ci àjjana allati ja nga xam ne waxida digeef na ko almuttaqoona way ragal ñu Yàlla, muddaxaran mbir muy lu ñu denc, mu ñu dencal la ko fa. Wa mina sharri ci ay nag finnaari ci sawara kon lañ la koy sottil dencal la ko fa, allati sawara ma nga xam ne waquuduha mattam ma annaasu mooy nit ñi, wal xijaaratu ak doj ya, kalla uyu moytu leen bu baax a baax. Booy jàng ci naxwu day am lu ñu tudde zarfu zamaan ak zarful makaan. Zarfu zamaan mooy baat boo xam ne day tegtale lu bokk ci jamono, ki bëccëg mbaa guddi mbaa suba mbaa ngoon ak yu ko nuru. Zarfu makaan nag mooy baat boo xam day firi lu bokk ci xeetu barab, niki barab ba ci gannaaw nangam wala barab ba ci kanam nangam wala bokk ca kaw nangam mbaa bokk ci suuf nangam. Baat yu mel noonu wane béréb mooy zarfu makaan. Bu dee ci naxwu baat yu mel noonu dañu leen dugal ci ay wax, jox leen àtteb yu wax nasab. Zarfu samaan di wane ne ci waxtu woowee la xew-xew ba xewe woon. Zarfu makaan di wane ne ci béréb boobu la xew-xew ba amee. Guddeeg bëccëg lu ci nekk ndabul jamono la, àjjana ak sawara lu ci nekk ndabul béréb la. Waxtu woo toll rek muy guddi wala muy bëccëg, xamal ne amee nga yaari ndab yoo xam ne mën nga caa defa def bu baax a baax. Fexeel nag ba yaari ndab yooyu muy guddeeg bëccëg nga di leen feesal rek ak yiw, ndax loo ca def ci xeetu yiw rek dañ ko yóbbu ba àjjana dencal la ko fa, boo demee fekk ko fa. Waaye nag na nga moytu def ci yaari ndab yooyu muy guddeeg bëccëg dara loo xam ne du aw yiw, ndax it boo sàgganee ba def lu aay dañ ko yóbbu dencal la ko fa sawara nag, boo fa demee fekk ko fa. Xam ne kon àjjana ak sawara ñooy ñaari dab yi nga xam ne ay béréb lañu, guddeeg bëccëg ñooy ñaari ndab yi nga xam ne jamono lañu. Loo def nag ci sa jamono ci aw yiw ñu yóbbu ko dencal la ko ca béréb bu tedd boobee di àjjana. Loo def nag ci safaan ba ñu yóbbu ko dencal la ko ci béréb bu tiis boobee muy sawara. Ci gàttal rek, boo tegee fi waxinu naxwu bañ a tudd zarfu ndab mbaa dara, ngay wax rek sëñ bi nee na foo toll ci Guddeeg bëccëg farlul ci def lu baax, ndax loo def ci lu baax muy guddi muy bëccëg ña ngi la koy dencal ca àjjana, boo demee fekk ko fa. Foo toll it ci guddeeg bëccëg na nga moytu laal safaan ba, mooy laal lu baaxut, ndax it saa yoo defee lu baaxut it muy ci guddi muy ci bëccëg dañ ko yóbbu rekk dencal la ko fa sawara, boo demee fekk ko fa. Sawaraw alaaxira nag dafa tiis lool, moo tax sëñ bi fu mu ko tuddee rek daanaka jàll wax ni ko Yàlla waxe, muy sawara woo xam ne lay tàkk di jëf-jëfi ci biir muy nit ñi ak doj yi. Moo tax mu daaneele kallaa uy uy moytu leena moytu. Wa alam xamal aydan ba tey bi annal basara ci naka gisub bët yanzuru day xool ilaa mulkillaahi jëm ci nguur Yàlla gu feeñ ga. Waxoo moom nag maa mooy la nga xam ne bayna samaa it dunya nekk na diggante asamaani àdduna si ila tara ba ci suuf si. Ak tara dañ koy wax bàq rek waaye mooy suuf si. Wal basiratu gis-gisu xol tanzuru day xool ila malakutillaahi jëm ci nguuru Yàlla gu nëbbu ga. Waxoo moom maa mooy la nga xam ne bayna samaa it dunya nekk na diggante asamaani àdduna si ilal xarshi ba ci aras al azimi may aji màgg. Fal basaru gisu bët zahirun aji feeñ la li kulli basirin ñeel jëpp aji gis, laa yaxtaaju du aajowoo ila tabyini jëm ci biral. Wal basiratu gis-gisu xol hiya moom allati mooy la nga xam ne taxtaaju dana aajowoo ila tabyini jëm ci ak biral. Li ànn laxaa ngir naka ñeel na ko xawaarida way gaar kal basari mel na gis-gisu bët, ka wuqooxi shay'in niki tàbbik dara yasiirin luy aji néew fiihaa ca moom, fayan xusu tey wàññiku fil xiini ci saasay saasa diyaauha leeram nga. Fal wuqooxu tàbbi ga nag xoo moom at tafakkuru moo di xalaat fil muharramaati ca yañu araamal. Ahadana Yàlla nan dollee musal allahu Yàlla minal jamihi ci lépp. Sëñ bi nee na woon ni nga xam ne moom la bët amee ab gis, noonu la xol ba tey amee ab gis. Mu ne nag gisu bët mooy gis nguuru Yàlla gu fis gu feeñ gi, te mooy li dox diggante asamaani àdduna si ak suuf si nu nekk. Gis-gisu xol nag mooy gis nguuru Yàlla gu làqu ga. Nguuru Yàlla gu làqu ga mooy la tàmbalee ci asamaani àdduna si ba ca arasug Yàlla ku tedd gu màgg ga. Mu ne nag muy gis-gisu bët muy gis-gisu xol lu ci nekk day fattu. Gis-gisu bët moom nee na xam nga ko, xam nga it lu di ak fattoom. Kon nag gis-gisu xol rek moo ta wax ne day fattu ba noppi wax la la koy fatt. Mu ne nit nga xamee ne lu néew néew bu demee ci sa bët nga yëg ne dem na ca, nga daal di fattu tàmbalee toxoñ aka loru, xamal ne gis-gisu xol bi itam lu ko fatt yomb na, lu néew néew mën na koo fatt, ndax xalaat rek lu araam day fatt gis-gisu xol. Bu ñu nee nag xalaat lu aay day fatt gis-gisu xol, kon def lu aay moom waxaale wuñu ko.
Waalam xamal aydan ba tey bi ànd xan ci nak xan wa xalaa ak xalaa wa fii ak fii laxaa ñeel na leen maxaanin ay maanaa. Li ànd xan ngir nak xan li tajaawusi ñeel na ak jéggi, wa xalaa xalaa lil istilaa ñeel na ak féete kaw, wa fii fii li tadaaxuli ñeel na ak dugg ca biir. Wa sabru muñit xalaa salaasati aqsaamin nekk na ci ñetti xaaj. Asabru muñ xanil maasiyati walis ak mooy, wa sabru ak muñ xala taaxati ci ak topp, wa sabru ak muñ fil balaa ci balaa. Naxoodu dana nu muslu billaahi ci Yàlla minhu ci balaa. Fa saabiru aji muñ ja xanil maasi walis mooy yi, fa ma'muurun ku ñu digal la bi xadami du xoolihi ci ak ñàkk.